الصباح حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nabiyi rahma wa kaashifi alxumma wa shafii al umma wa ala alihi wa saxaabatihi al aimma wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi alqiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko wéttalikoo muy Walfadjri FM. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene delsiwaat ànd ak yéen ci kartanal Yàlla ci seen waxtaanu suba teel di xadiisu sabaax. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy woy jiitu ñi, Yàlla sëmbërtal ci seen kaw niiru ngërmandeeg niiru yërmande. Way feebar yépp ci kër yeeg ñi ci hôpitaux yépp, Yàlla saafara leen bismihi shaafi. Ñi nga xam ne tamit dañuy war a xëy di kër kër yi ngir bëgg rek xëy taxaw, bëgg rek tamit kër mën a taxaw ba njaboot bekk, ñoom ñëpp tamit yal na Yàlla defal leen barke, defal ñu ko ci xëy yi. Barke nag doonul jëmm, waaye jëmm jum nekk tamit ñi xam ko. Di sof rek ci li nga xam ne sosoon nañ ko ak yéen ci waxtaan yi yépp paase, te moo doon ni ñu góorgóorloo ci def ndigle Yàlla yi nga xam ne mooy dundal garab ak lislaam gi, ni lañ war a fexee ñun ñëpp tamit ñi góorgóorlu moytu ci mooy Yàlla yi nga xam ne mooy rey garab ak lislaam gi. Mooy Yàlla yooyu nag yépp juróomi xeeti bàkkaar moo am. Juróomi xeeti bàkkaar yi ñuy moye Yàlla yépp, ñetti bàkkaar moo leen jur. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar yu ñuy tuddee alkabair, muy bàkkaar yu mag yi. Bi ñu ko laajee Ibnu Abbas, dafa ne lu mu néew néew war naa mat 70 bàkkaar. Mu am ci bàkkaar yi bàkkaar yu ñuy tuddee asaxair, muy yu ndaw yi, waaye jërul xeeb, ndax yonent bi daana wax ne iyaakum wa muxqaraati zunub, mooy tandiku leen bàkkaar yu ñu xeeb yi, ndax léeg-léeg nga gis dëkk tàkk wala néeg tàkk te fekk bere almet bu tuuti moo ko taxal. Ba ca tegu tamit am na ci bàkkaar yi bàkkaar yu ñuy tuddee al muhbitaat, yoo xam ne ku ko def li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp màbbu na. Yooya nag Seydi Ahmad Tijaani cité na leen ba ñu mat 20 bàkkaar. Mu am ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne dañ koy tuddee al mubiqaat, moo yoo xam ne dañuy alak seeni borom. Ku koy def rek bala ngaa dee da nga alku, soo dee tamit alkande gën a dal ci sa kaw. Yooyu yonentu bi cité woon na ko ci benn xadis ne juróom-ñaari bàkkaar la. Moom la waxoon ne ijtanibu sab'al mubiqaat: ashirka billahi wa sihra wa qatla nafsi lati harama la illa bil haqq wa akla riba wa akla maalal yatim wa tawalla yawma saxfi wa qadfa al muxsanaati al gaafilaati al muminaat. Te moo doon bokkaale Yàlla ak jëfandikoo lu ñuy tuddee njabar, gëm ko wala di ko seeti ku koy def mu defal la ca wala ka koy def ak yépp dugg na ca, ak rey bakkan bu Yàlla reyluwut, ak bi maanaa xas koo xam ne xasuwut, rawatina xas jigéen joo xam ne xamuloo ko dara, yow rekk yaa bon, wala nga taxaw ci rajo yeeg ci journaux yi di xas gor yi, te loola tamit nga bëgg di ko tooyalee sab ceeb. Ba ca tegu tamit bokkoon na ca yemu cité mooy faslanteeg sa moromam gor yi ba ñu war a def rek nga rocceeku génn ca. Loolu nag mooy daw rek bisab xare. Noonu la ko jëlee woon ak lekk alalu jirim ak lekk tamit alalu riba, di ko lim ba mu mat juróom ñaari bàkkaar. Mu am ci nag yu ñuy tuddee akbarul kabair, mooy yu mag yi yeleen gën a mag. Yooyu yonent bi moo ko siteel boppam ne ñu woon: allah unabbiukum bi akbaril kabair. Qiila balaa ya rasulallah. Qaala al ishraaku billahi wa uququl walidayni wa kaana muttaki'an fa jalasa allah wa qawlu zuur wa shahadatu suur ma zaala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata.
Mu ne bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi daal mooy bokkaale Yàlla, moo ci jiitu woon, ci lañ nekkoon di wax nag émission yépp passé. Ñaareel ba mu cité woon nag ne mooy dëngee say ñaari waajur, door caa teg nag seede lu duhul dëgg, ak tamit foo toll yaa ngi wax loo xam ne dara duhul ca dëgg. Léegi nag bokkaale Yàlla waxoon nañ ko. Tey nag kon dañuy ñaareelee ci dëngee waajur yi. Te waxoon naa la bàkkaar yi ma lim yépp, akbarul kabaa'ir ak al kabaa'ir ak as-saxaa'ir ak al muxbitaat ak maanaam al mubiqaat yépp, ñetti bàkkaar ñoo leen meññ te moo leen jur, te mooy ñetti bàkkaar yi njëkk a moye Yàlla. Bi ki njëkk, Iblis njëkk koo moye Yàlla, muy ak rëy. Ñaareel ba mooy njuumte gi daloon suñu maam Aadama, donte le luñ ko digaloon ci baatin la, tere ko ko ci zahir, te mooy ak xiir ci lekk garab ga. Ak demee ni bi maanaa lu ñuy tuddee iñaan gi doxoon ci diggante ñaari doomam ya di Xaabil ak Haabil, te mbiram jongama waral ko ba ñu mujj maanaam Xaabil moom ci boppam maanaam rey, maanaam Haabil moom ci boppam rey Xaabil. Su ko defee nag kon bàkkaar boo waxati rek ñett yooyu ñoo leen jur. Su ko defee nag ñett yooyu tamit ñooy ummuhaatu zunub, ñooy ndeyi bàkkaar yépp. Moo tax bàkkaar yépp bon nañ, mais rawatina rëy. Bàkkaar yépp bon nañ, rawatina xiir. Bàkkaar yépp bon nañ, rawatina iñaan. Léegi nag kon comme dañoo nekkoon ci akbarul kabaa'ir, jëloon ci al ishraaku billahi, ba ko ñaareel nag moo doon uquuqul waalidayni. Tey nag moom la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci uquuqul waalidayni, muy dëngee sa ñaari waajur. Te xam ngeen ni dëngee waajur dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci yu mag yi. Ndax waajur Yàlla da ko wàccee wàccee waay boo xam ne bu mag la, wàccee ko tamit wàccee waay boo xam ne bu màgg la, wàccee ko wàccee waay boo xam ne tamit bu foor la. Ba tax na ñaareel Yàlla fu mu defee boppam muy première, day jël waajur def ko muy deuxième. Li ko waral mooy doom aadama ci boppam Yàlla da ko togg ci ñaari cin. Cin bu njëkk bi Yàllaa ko sóoral boppam, yekkal ko boppam, te kenn dimbalewut ko ca, te jaarelewut ko tamit ci benn matière, te cin loola moom la ñuy tuddee rooxu. Ku ne xam na ne rooxu Yàllaa ko bind, rooxu yépp benn magut sa morom. Kenn ku ci nekk yaag sa rooxuk morom yéen a maase. Nit ku ne sa rooxuk waajur ak sa rooxuk maam yéen a bokk bi maanaa jamono ju leen Yàlla bind. Rooxu yooyu nag Yàlla bind leen te amul ci matière bu mu leen jaarale. Jàllar bi ko bu bëggee nag rooxu ga sol mbubb, mu jël ko jaarale ko ci diggante ndey ak baay, jëmmi doomu aadama door a taxaw. Yàlla ne man mi nga xam ne maa bind rooxu te maay ki njëkk a sos doomu aadama te jaaralewuma ko ci benn matière, man Yàlla maa yeyoo ñi jaamu ma. Kenn warul maa bokkaale ak kenn, ndax man bi may bind nit ki kenn bokkut ko woon ak man. Bu ma ko soxlaa ëllëg di ko rey, kenn du ko bokk ak man. Wërsëg gi ma koy wërsëgal tamit kenn bokkut ko ak man. Su ëllëgee dekkil gi ma koy dekkil, kenn du ko bokk ak man. Bu ëllëgee bu teewee ëllëg ma di ko fay jëfam, kenn du ko bokk ak man. Danaa wéet ak moom ba mu yaakaar ne moom rekk laa mës a bind. Moo tax Alquran ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Yàlla ne sama penc mi li muy bari bari nit, tabaarakallaahu, ñi ma soxla bari, def ay rang, du terewut tamit yàkkamtiwuma kenn ku ci nekk, man par kenn lay may audience. Duma boole kenn ak waajuram, duma boole kenn ak xaritam, duma boole kenn ak ab yonantoom, duma boole kenn tamit ak sëriñam, waaye wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Man Yàlla moomu nag kon jaar ak nit fii, maa yeyoo ñi jaamu ma te waruñ ma bokkaale kenn. Léegi nag comme nit kooku bi ma bëggee rooxu ga sol jëmm te mooy mu sol mbubb, dama ko jaarale ci matière bu ñuy tuddee ndey ak baay. Su ko defee nag kon su ma wàccee wutoon benn aaya man Yàlla ci Alquran ne la teralal say waajur, yonantu bi waxutoon benn xadiis ne teralal say waajur, benn boroom xam-xam bindut mbaa mu xelaat, xel mu rafet rekk war naa mën a rafet lu ne rafetal jëmee ci waajur dafa war. Rafetal jëmee ci waajur mënul ñàkk, Ndax kat mooy ñi nga xam ne boo leen xoolee rek gis sag sosu, te ñooy ñi nga xam ne boo leen xoolee rek gis sag am. Mu mel ni ñoom bu ñu dégagé wu woon, yow doo fi mën a nekk. Ki la fi tax a nekk nag, bu la kenn waxutoon màggal ko, xormaal ko, fonk ko, soo amee xel lu mu néew néew nga xam ne kii ku ñu war a fonk la, ku ñu war a xormaal la, ku ñu war a tamit màggal la. Rawatina nag bi nga xamee ne Yàlla mbiram waajur da koo ñor ñor gu day ni Alquran ba Alquran jeex. Ñaareel fu Yàlla waxee ne jaamu leen ma rek, rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur yi ñoo cay tegu. Moo waral foo jàngee ci Alquran wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, lu cay tegu rek wa bil walidayni ihsaana. Moo waral nga jàngaan ne wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, nga teg ca ne wa bil walidayni ihsaana. Moo waral Ibnu Abbas rahmatullahi alayhima dafa daan wax ne Alquran daal ñeent da koy peerale. Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla waxee jaamu leen ma, rafetal jëm ci waajur moo cay tegu. Waaye Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla waxee topp leen ma, topp leen Sayyiduna Muhammad moo cay tegu. Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla waxee ne julli leen, joxe leen azaka moo cay tegu. Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla waxee sant leen ma, sant leen seen waajur ya moo cay tegu. Moo waral bi nga jàngee wa aqimu salaata wa atu zakata rek ba Alquran jeex, yuqiimuna salaata wa yutuuna zakata, duñ teqalikoo mukk. Naka noonu foo jàng ci Alquran wa atiu llaha wa atiu rasula moo cay tegu, duñ teqalikoo mukk. Foo jàng ci Alquran ne anuskur lii wali walidayka ilayya masir, mooy bu ne sant ma rek, santal say waajur moo cay tegu. Waaye Yàlla waxut fenn ci Alquran sant ma sant diw, waaye fu mu wax rek mooy boo ma santee rek ñaareelal ci sa waajur yi, koo cay door a teg nga teg ko ca. Kon loolu day tekki foraay ak waajur, day tekki tamit bi maanaa màggaayu waajur ak xormaal gi nga xam ne Yàlla xormaal na ko waajur, te sàkku ci ñun tamit ñu xormaal ko waajur yi. Moo taxoon nga jàng ci Suratul Isra yi, Yàlla ne man de xatte naa te dogal naa bu leen jaamu kenn ku dul man, bu leen ma bokkaale ak kenn, wante su ngeen ca paree rek na ngeen wàccee, ngeen rafetal jëmee ci seen ñaari waajur yi. Te rafetal googu jëmee ci say waajur dafa bokk ci jaamu Yàlla. Mu def nag dem ba laaye jay jeex, mu ne imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Yàlla jàngal nañu ba jàngal ñu nu ñu war a waxee ak suñu waajur yi, jàngal nañu ba jàngal ñu nu ñu war a comporté woo ak suñu waajur yi, ban comportement la ñu war a yore sax wax nañu ko. Fala taqul lahuma uffin, bu mu la waxee na la bi maanaa kàddu gi gën a suufe mooy cam sax, sa waajur wax ba ci kanam nga ciipatu ko, mu ne sax loola bu ko wax. Ibnu Abbas ne Yàlla bu fekkoon ne amoon na kàddu gu gën a tuuti ciipatu li ko doon googa lay indi, waaye lu gën a tuuti ciipatu amut. Mu teg ci ne tamit nag wala tanharhuma, bu leen gëdd mukk, bu sa waajur wax mukk nga di ko gëdd. Waaye mu ne waqul lahuma qawlan kariman, na nga wax ak say waajur yi wax joo xam ne ju nooy la, wax joo xam ne ju rafet la, wax joo xam ne tamit ju sell la. Léegi nag kon nañ war a waxee ak moom kay wax nañu ko, mu wax na nañu, mu wax lu ñag buñ nekkee suñu waajur yi ban comportement la ñu war a yore. Mu ne kon nag waxfid lahuma janaaha dhulli min rahma. Mu ne boo nekkee say waajur na nga wàccee sa mbagg yi, wàcceeg toroxtaane ngir yërëm leen. Moo waral xukamaaw yi di wax ne ñett waajur warul koo xam ci doom. Doom lu ndomba tànkam rëy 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 warut koo jaay kenn, rawatina mu koy jaay waajuram. Doom lu xam-xamam bari bari warut koo jaay di ko tiitaroo ci fenn, rawatina waajuram. Wante doom tamit lu wërsëgam rëy rëy ak lu mu yaatu yaatu, ñu bari di ko ran boole ko di ko fonk ko wormaal, warul tax bi maanaa loola tamit mu won ko bi maanaa waajuram ya, ndax loola lépp gannaaw Yàlla, Yàlla nga ko jaarale buy xam-xam ba ak wërsëg wa ak ndomba tànk ba ci liggéeyu ay waajuram. Moo waral moo sos loolu, ndax al waladu min kasbi abihi. Doom lu ma xam rek na ko sante ay waajuram. Léegi nag kon gis nga ko, Yàlla nag boo déggee mun nañu imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma, mafhumul muxaalafa la. Namut ci ne rek bu sa waajur nekkee mag wala kenn ci ñoom ñaar nekk mag, bul ñagasal say kàddu ci ñoom ba leen di wax cam, bu leen di gëdd tamit. Waaye xataa sa waajur bu nekkoon ndaw tamit amuloo droit mu wax nga ne ko cam, amuloo droit tamit mu wax nga gëdd ko. Waaye boo déggee mu tudd waajur wu magee te nopp ci waajur wu ndawe, ki nekk mag moo gën a aajowoo ku ko dimbale, ki nekk mag moo gën a aajowoo ku ko toppatoo, ki nekk mag tamit moo gën a aajowoo jëm ci maanaam ku koy dimbale. Ndax mag ku ñuy dimbale lay doon, te ñaareel yore ku feebar mbaa nga yore am mag rek jëmmi feebar la. Kon nag su boobaa bu mu metti mukk ba nga ciipatu, bu mu la wax lu la naqari mukk ba nga gëdd ko, bu mu la wax tamit lu la metti mukk ba tax bi maanaa nga di ko camu wala nga koy ciipatu. Kon nag loolu la ca namm. Waaye xattaa sa waajur bu nekkoon ndaw, ndax am na ci ñoo xam ne seen waajur yi li ñu leen magee sax passé wut 15 at, ñenn ña 20 at la ñu magee seen waajur ya, se leen seen waajur ya magee. Kon tamit bu mu tax bi maanaa am na ki ñoo xam ne sax buñ àndeek seen baay ya di dox, wala nit ànd ak doom yaayam di dox ci yella ca jigéen ña mbaa ca góor ña, buñ leen waxul ne kii moo leen jur doo ko gëm, ndax dañuy mel ni ñu maase ci bindin. Su boobaa nag loolu lépp bu mu tax bi maanaa nga xormaal ko, bu mu tax tamit, bu mu tere tamit nga fonk ko, maanaam tamit di ko toppatoo. Nga gis tamit ma ngay wax ne maanaam nang leen di ñaanal yërmande, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dëgg dëgg Yàlla moo fonk waajur te bëgg ñu fonk ko. Mu ne yow doom ji, soo jullee mbaa julliwuloo, waxtu wu ne na say xel di daw di jëm ci say waajur, nga tàllal say loxo di dagaan Yàlla ne yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëmal suma ñaari waajur yi comme niñ ma yërëmee woon ba ma nekkee ndaw. Yaakaar naa ku ne ci ñun jamono ji mu nekkee ndaw, nga xam ne bu jooyee waajuram yeewu, naka noonu léeg-léeg bi maanaam mu tuur ndox mu yeewu, léeg-léeg mu bëgg a dem ca def ko ca wanag wa mu yeewu, léeg-léeg mu jooy mu yeewu, mu yàq ay nelawam ngir yow. Yërmande googa ñi am ci yow, bu ko Yàlla amee ci ñoom bu ñuy dee di dem aljana. Moo tax mu ne kon kuy ñaanati ci yéen na ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëmal sumay waajur comme niñ ma yërëmee woon man bi may nekk ndaw. Kon nag Yàlla jàngal nañu ba jàngal ñu nu ñu war a ñaanalee suñuy waajur yi, jàngal ñu ba jàngal ñu ban comportement lañu war a nekkee ak suñu waajur yi, jàngal ñu ba jàngal ñu yan kàddu tamit lañu war a weesalante ak ñoom ak toroxlu gaag la ca aju. Kon nag Yàlla mii bëgg nañu texe. Kon nag ni mu bëggee ñun ñu texe, na fekk ñun ñu bëggal ko suñ bopp. Su boobaa kon rek la ñu bëgg a fekk danañ ko mën a am. Gannaaw nag bi nga xamee ne nii tabaarakallaahu Yàlla wax na ci aayaat yooyu jëmale ko ci waajur. Ba tey gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ridallahi fi ridal walidi wa suxtullaahi fi suxtil walidi. Mu ne ngërmandeeg Yàlla dafa lëkkaloo ak ngërmandey waajur. Bu Yàlla ne, bu waajur ne waaw rek, Yàlla ne waaw. Wante sànjam waajur dafa lëkkaloo ak sànjam Yàlla. Bu Yàlla ne, bu waajur ne déedéet rek, Yàlla ne déedéet. Kon nag képp ku dab sa xolab waajur ba seddal ko, su boobaa soo ko yëgee soo ko yëgul rek, maanaam am nga sa ngërmandey sa borom. Toog nag naan man sama baay gërëm na ma ak sama yaay mat ta wax. Képp ku sa waajur gërëm, ñi xam ko ci yow saa nga wax ko. Kon nag ku bëgg a xam Yàlla gërëm na laa gërëmut la, seetal ndax say waajur yi gërëm nañ laa déet rek. Te ku sa waajur gërëm rek, maanaam nit ñi xam ko saa nga wax ko. Moo tax yonent bi daan wax ne ridallah fi ridal walidi wa suxtillaahi fi suxtil walidi. Xadis la boo xam ne nii bu wér la, bokk na ci xadis yi nga xam ne imaamu Albani yi tànn na ko. Ba tey gis nga ko, yonentu baa ngi wax ne yoon yi jëm ci aljana bari na, waaye yoon yi jëm ci aljana bi ci gën a gàtt gën caa jub mooy yoonu fexe rek ba am sa ngërmandey waajur. Moo tax mu daan wax ne alwalidu awsatu abwaabil jannati fa in shi'ta fahfaz wa in shi'ta fa dayya. Mu ne kon yoon yi jëm aljana bari na, Waaye yoon ba ca gën a gàtt, gën caa jub, gën caa noppale, mooy fexe rek ba am sa ngërmandey waajur. Loolu xadis la boo xam ne Ibnu Maaja bokk na ci yi nga xam ne ni tànn na ko tamit te wéral ko. Beneen xadis ba yonentu bi wax na sax ne aljannatu taxta aqdaamil ummuhaat. Mu ne aljanna ji ñuy sàkku, mu teree ñeew nelaw, ñi di ko sàkkoo ci wax ak a jëf, mu ne mi ngi ci ron ndëggul yaay ya. Nit nag xam nga lim dëgg am na ca doole. Soo bëggee nit ki nag li mu dëgg rek mu teggi ca tànkam, da ngay ñëw neexal ko. Kon nag ku neexal say waajur ba am ngërmandeem, moom bu teggee tànkam rek nga dugg aljana. Kon nag loolu lépp ay ahadis la yoo xam ne yonentu bi mi ngi ñuy ñaax ak di ñu jàngal ak di ñu xamal tamit waajur ni mu fooree ak ni mu màggee, niñ ko war a xormaalee. Waajur ak màggaayam ga, looloo waraloon génn góor ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàggu ne ko dama bëgg a jihaati ngir yàkkali toolab lislaam bi. Yonent bi laaj ko ne ko ndax say ñaari waajur ya ña ngay dund? Mu ne ko aha kay, ñoom ñaar ñëpp ña ngay dund. Yonent bi ne ko demal nga jihaat ci ñoom, ndax boo leen liggéeyalee, ñaqal leen, jàllar bi ku ñuqil leen, jàllar bi ku di leen ñukki ñukkil ba ñu gërëm la, su boobaa rek sa jihaat yegg na te sa jihaat tamit mat na. Moo taxoon wa jaahu rajulun yastadinuhu fil jihaad maahu fa qaal ahayyun walidaaka? Qaala naam. Qaal fa fihima fa jahid. Kon gis nga ko, waajur foor na. Loolu mi ngi ci sayihul Buxaari yu ak sayihul Muslim yëpp indi nañ ko. Su ko defee nag kon gis nga ko, ànd ak yonent bi jihaad ni mu fooree, xam ne dara gënu koo màgg, waaye ànd ak loolu lépp bi ko waay gi ñëwee sàkk ko ci yonent bi rek da koo fomm ne ko demal nga jihaad ci say ñaari waajur. Kon nag buñ tolloo ki jamono joo xam ne maanaam jël jaasi ak i xeej ak i fetal dem di xeexi, mën nañoo wax ne jeexul ndax ndigal laa ngi fi, waaye néew nañu koy defati. Su boobaa nag kon lu ñu man ci suñu waajur yi nañu fexe ba jihaad ci ñoom. Léegi amoon na genn góor gu ñëw ci moom ne ko dama lay tàggu ak di la laaj ana kan ci nit ñi moo gën a yeyoo ma rafetal jëmee ci moom. Yonentu bi ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaawam, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaawam, mu ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon. Mu door koo wax ne ko kon nag sa baay. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne maanaam ñoom ñaar ñëpp war nañ leen a fonk, war nañ leen a xormaal, war nañ leen a toppatoo, waaye nag rawatina yaay. Ba tax na su fekkee da ngay séddale lu mel ni nga am ci sa poos bi lu mat 15 000 francs bëgg koo jox say waajur, sharia may na la nga jël 10 000 francs ya jox ko sa yaay, jël benn 5000 ba jox ko sa baay. Loola nag mi ngi ci sartaab su fekkee ne ñoom ñaar àndatuñu, wala ñoom ñaar bu ñu àndee tamit yow yaa yore dépense kër ga. Kon su boobaa booy dimbale, sa dimbal na gën a bëree ci sa yaay, ndax jigéen a gën a néew doole te moo gën a aajowoo jëm ci ndimbal. Su fekkee ne nag góor gi di sa papa moo yore dépense kër ga, su boobaa booy dimbalee na baay ja ëppale, ndax loo ko jox tamit da koy delloowaat ci sa waajur wu jigéen di sa yaay. Waaye nag soo leen boolee yore, wala ñoom ñaar sëyatuñu, Yàlla jeexal na seen diggante, looy séddale rek na ca yaay ya ëppale baay ya ñetti yoon, baay ya door a nekk benn ba. Ndax li ko def yaay ni mu sonnee ci doom, baay sonneewul ko ci. Maanaam boo seetee lu mel ni jànkuwanteeb ëmb lu toll ni 9 weer, muy dem ba nga xam ne duwul ne fu ko neex lay toog, dewul ne tamit nu ko neex lay toogee. Mu dem ba nga xam ne jamono dina ñëw, duwul ne ni ko neex lay tëddee, duwul tamit fu ko neex lay tëdd. Ëmb ba métti ba dootul mën a waaxooti, waxuma la daw. Dana dem tamit ba nga xam ne lekkam dana gën a wàññeeku ak naanam, ay nelawam tamit gën a wàññeeku. Te bu demee bañ ne bisab tey la matu ga rekk, mu mel ni tey ay pikiiru dee lañ koy pikiir.
Loolu lépp yaaya ko jànkuwanteeg. Doom ja juddu, mu jël weenam wa di ko nàmpal, léeg-léeg sax mu géex ko. Ween wa mën na caa jaaree néwi ba muy laaj maanaam ñi koy opéré, coono ba ca nekk. Doom ja tamit di ko tuur ndox aka di ko kabine, mu ànd aka di ko sangaka nekk ca coono ya. Dana dem ba guddi tamit muy jooy, mu yàq ay nelawam ak ya ci aju. Jigéen ñee ma ko gën a xam. Bu doom ja demee tamit ba nekk ci coono yooya, buy jooy rek wala mu kabine boppam wala mu tuur ndox boppam, baay ja la muy wax rek mooy: "Kaay jël sa doom ji, moom génn na ca." Léegi nag baay kañ lay nangoo bokk ci doom? Mooy bu doom demee ba toll fi ko ñëpp bëggee. Su boobaa nag moom fu mu toll ne maa ko jur, fu mu toll ne kii mooy sama taaw wala moo tegu ci suma taaw bi. Waaye taxaw saa yu naqaree rek yaay mooy taxaw. Taxaw tamit yaay tamit moo tax coono boobu tax na sax lim ca gën a méttile, li ngay dégg saagaay yaay yi ci biti, maanaam ci mbedd yi ak ci marché yi, moo gën a bari li ngay dégg saagaaw baay. Kon mu mel ni rek yaay coono boobu nag mu jànkuwanteeg yooyu ma tudd caag yi ma junji, ngeen mën koo mottali ci xel yi, mooy tekki ne kon bépp teraanga booy joxe rek, ni ma ko waxee, na yaay ëppale. Su fekkee ne yaay ja, baay ja yorewul ko di ko dundal. Su fekkee ne moo koy dundal nag, na baay ja ëppale. Waaye nag su fekkee dañ laa woowandoor ñoom ñaar, sharia dafa ne demal nga njëkk a wuyu ji sa baay, door a wuyu ji sa yaay. Lu tax? Ndax sa yaay ak maanaam sa baay moo yore sa kàddu, jàllar bi ko yore tamit sa kàddu yaay, moo leen boole yéen ñaar ñëpp yilif leen. Moo waral kilifteef ak maanaam waajur wu jigéen ci doom dafay gaaw, dafay dugg ci biir kilifteefu baay moo mi nga xam ne moo leen boole yilif. Boo xamee ne soxlaam xas na taxaw, kon moom la ñuy jiital door a dem ci lële. Kon nag gis nga ko, waajur ak fooraay ga moo taxoon bi yonent bi góor ga ñëwee laaj ko ko, mu ne ko kon sa yaay nga war a njëkk a teral, moom nga gën a war a mën a rafetal ba muy ñetti yoon, door koo wax ne ko sa baay. Kon nag loolu nañ gën a fonk ñépp, mais nag rawatina bi maanaa yaay yi, te jamono ji yaay mi gën a sonn moom la ñuy gën a yeb. Léeg-léeg yaay ji am doom joo xam ne mat na jànq, su waxee ak moom rek nga gis bi maanaa jànq ba biti ko loxo naan mère bi dafa bëri wax, wala mu ciipatu ko. Léeg-léeg tamit mu dem ba am doom yoo xam ne mat nañu waxambaane, xamaguñ àdduna la ca war. Boobaa tamit du ñu teg seen yaaye fenn. Léeg-léeg am na ki ñu sàggan bay xuloog seeni waajur yi. Léeg-léeg am na ñu sàggan ba leen di dóor. Léeg-léeg am na ñu sàggan bay saaga sax seeni waajur yi. Ñenn ñi tamit bon nañu bay saagalu seeni waajur. Saaga sa waajur nag ak saagalu ko benn lañu, ndax képp ku saaga waajuru jàmbur, ñi delloo ko sa waajur, yow yaa saagalu sa waajur. Moo taxoon yonent bi ne loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ba mu ko waxee saaba yi ne ko ndax nit mbon dana dem ba yegg ci nit di saaga waajuram? Mu ne ah kay, ndax saa yu saagee waajuru jàmbur rek ñi fayu, moom moo saagalu waajuram. Waaye ndeke sax mbon dana dem ba yegg ci nit taxaw ak baayam carrément di ko saaga. Ñenn ñi taxaw ak seen yaay di leen saaga. Ñenn ñi sax passé nañ foofu, dañuy mujj sax songook seen baay dóor leen ak seen yaay ya. Loolu tamit gis nañ ko fi di ko dund. Kon nag waajur a ngoog ak li nga xamee ne nii foor na ca ak la ca aju. Moo waraloon benn arabiyu mos naa ñëw ci yonantu bi ne ko: yaa rasulallahi, mal kabair, yan mooy bàkkaar yu mag yi? Qaal al ishraaku billahi. Qaal summa maadha? Qaal summa uququl walidayni. Qaala summa maadha? Qaal summa al yaminul ghamuus. Abdurahman moo nettali ne, Ibnu Omar moo nettali ne benn arabi yu dafa ñëw ci yonantu bi ne ko: yow yonantoob Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy bàkkaar yu mag yi? Yonantu bi ne ko bàkkaar yu mag yi di bokk na ca bokkaale Yàlla. Mu ne ko gannaawam? Mu ne ko mooy dëngee say ñaari waajur. Mu ne ko gannaawam? Mu ne ko mooy ngëñ loo xam ne kay gëñ wóor na ko ne li muy gëñ dara duwul ci dëgg, wala sax la muy gëñ amul ci lu ko leer. Kooku la ñu tuddee yaminul xamuus. Tuddee nañ ko yaminul xamuus ndax yonentu nee na day nural borom safara, comme maanaam ni nit di nuuree ci ndox. Képp koo xam ne yaa ngi gëñ te li ngay gëñ wóor na la ne dara duwut ci dëgg, wala yow miy gëñ li ngay gëñ amoo ci lu la leer, su boobaa bi maanaam mu ne ëllëg Da ngay nuur ca safara comme ni nit di nuuree ci biir am ndox. Su ko defee nag, kon gis nga ko bi mu limee rek bàkkaar yu mag yi, njëkkee bokkaale Yàlla, gis nga rek dafa ñaareelee dëngee ay waajur. Loolu kon day wane bi maanaam mbon gi nga xam ne dëngee ko say waajur bon na ko. Beneen xadis bi nag, benn waaye ñëw laaj yonantu bi ne ko: ndax kanay dem aljana? Mu ne ko: maa ngi lay dogul ne ñaar moom duñ dem aljana, loolu moom leer na ma. Bi ci njëkk mooy képp kuy dëngee say waajur doo dem aljana. Ñaareel bi mu ne ko képp kuy weddi dogalab Yàlla doo dem aljana. Ab jullit, lu Yàlla dogal danga koo war a gërëm, bu neexee nga sant, bu naqaree nga muñ, ànd ak timit di ñaan Yàlla teggil la ko. Moo waraloon mu ne ko: laa yadxulul jannata aaqun wala mukdibun bil qadri. Kon képp kuy weddi dogal wala nga nekk kuy dëngee say waajur, kooka doo mën a dem aljana. Moo tax solo nañ ci Isa Ibnu Talha Ibnu Abdallah, mu jëlee ca Omar Ibnu Murrata al Juhaniyu, mu ne génn góor dafa ñëw ci yonantu bi ne ko: waaw yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne man julli naa sama julli juróom yi, yemu ma ca, ma jàllar bi ku woor suma weeru koor wi, yemu ma ca, ma jàllar bi ku nangoo jooxe asaka ji war sama alal, yemu ma ca, ma jàllar bi ku nangoo aj néegab Yàlla ba, yemu ma ca, waaw su ma boolee yépp def ko nag, lan moo may war? Yonantu bi ne ko képp ku def lii de, bu ëllëgee yaag yonantu ya yéenay bokk fu ngeen di dekkee, te yéenay bokk aljana ak ñi nga xam ne ñooy siddiqiina ya, ak ñi nga xam ne ñooy suhadaawu yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci yoonu Yàlla ci xare. Waaye waaja ba mu demee ba bëgg a naagu rek, yonantu bi ne ko lu dul mu dëngee ay waajuram. Waaye yépp boo ko defee ànd nga dëngee say waajur tamit, boo ëllëgee safara rek ngay dem. Moo taxoon waaja ne ko: ara ayta in sallaytul salawaatil xams wa sumtu ramadan wa addaytu zakat wa hajjtul bayta, fa maadha lii? Qaal: man faala dhalika kaana maa annabiyin wa siddiqin wa shuhada. Waaye mu tofal ca ne ko illa an yaquqa walidayhi. Kon gis nga ko, dëngee waajur lu garaaw la, ba tax na lu baax lépp boo ko defoon te nga xas dëngee say waajur, sa lu baax lépp Yàlla gisatul ko. Te doom tamit lépp lu mu am rek war na koo sante waajuram ya, war na ko tamit gërëmee leen ko. Buy xam-xam ñooma benn ñoom ñoo la jàngal mbaa ñu jàngaloo la, wala bi maanaa liggéey bu baax bi ñu liggéey ak seeni ñaan moo dem ba jox la xam-xam. Bu dee tamit ndomba tànk la, ñoom ñoo ko liggéeyoon ba tax tey yow dangaa ñëw rek jariñoo ko. Bu dee tamit ak pal gu mun di doon wala wërsëg, loolu lépp tamit baax ak ay waajur Yàlla mën na caa dëgg di ca dimbale ay doom. Moo waraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne al waladu min kasbi abihi, doom dafa bokk ci fàgguteefu baayam, maanaam ay waajuram. Lu mu am rek wala lu mu def rek na jàpp ne lii waajur yaa ko def, ndax ñoo ko ko defal. Moo waraloon génn góor mosoon di yëkkati benn saako ak doomam ju góor joo xam ne toll na ci waxambaane, nekk ci digg dooleem. Paa bi nag nekk ci dooleem di ko tàggu. Ñoom ñaar ñi war a jàppoo saako ba. Baay ja yëkkati, doom ja war a yëkkati. Doom ja nag fi mu yëkkati moo gën a yëkkatiku fi baay ja yëkkati. Doom ja nag mujj dooleem ja jay ko, mu bëgg a gëdd baay ja ne ko: papa, yëkkatiwuloo dara, yëkkatil waay ca kaw. Baay ja xool ko ne ko: yow yaa yëkkatiwul dara, parce que man maa yëkkati fii, yëkkati foofu. Te wax na dëgg, al waladu min kasbi abihi. Su taxutoo nag man doo fi nekk bay am bay mën a yëkkati saako ceeb. Moo tax mu ne ko: bul ma fontoo, yow yaa yëkkatiwul dara, man mii maa yëkkati fii, yëkkati foofu. Kon nag loolu day tekki waajur foor gi nga xam ne nii foor na ko, ak màgg gi nga xam ne màgg na ko, ak xormaal gi nga xam ne tamit war nañ ko ko xormaal. Ba tey gis nga ko, yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla de bépp bàkkaar mën na ko muñee àllaaxira. Bu àllaaxira mu door a mbugalal borom bàkkaar ba, ba mooy dëngee waajur. Nit de bu ñàkkee ay kerse waajuram dëngee leen, Yàlla da koy mere ba gaawee koo mbugal fii ci àdduna balaa moo dee, bu dee mu door koo jox nag mbugal mu mag ma. Loolu xadis la boo xam ne Bukaar Ibnu Abdul Aziz moom tabaarakallaahu moo wax ne solo na ma sama baay mu jëlee ci Abi Bakrata. Xadis bi nekk marfuu, lu ñu yëkkati, mu wax ne kullu zunub yuaxiru laahu minha ma shaa ila yawm alqiyaama illa uquqal walidayni fa innahu yuajjilu li saaxibihi. Maanaam mu ne bépp bàkkaar rek Yàlla mën naa yéexe boromam, yéexe ko ko mbugal ci coobareem, ba mu des bàkkaar bu ñuy tuddee maanaam dëngee say waajur. Kooku moom Yàlla dafa jéppi ka koy def, ba fii la koy joxe avant première ca mbugalam ma, ba ñëpp teg ci seen bët xam ne kii torox na. Bu dee nag Yàlla door koo jox mbugal mu mat a mat, mu mag a mag, mu mat ma, te mooy safara. Moo tax mu daan wax ne kullu zunub yuaxiru laahu minha ma shaa ila yawmi alqiyamati illa uququl walidayni fa innahu yuajjilu li saaxibihi. Loolu xadisu marfuu la. Xadisu marfuu nag mooy diwa wax, diwa wax ba mu hegg ci yonantu bi rek, mooy xadis boo xam ne bu wér la. Su ko defee nag kon waajur a ngoog, foor gi mu foor a taxoon boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne waajur doomam mënul koo fay. Ñu ne lu dul mu fekkoon ko muy ku ñu moom di ab jaam, mu jënd ko goreel ko. Ñu ne kon de bu doon kenn di fay waajuram, kooku moom fay na waajur wa, waaye sax mënul koo fay, waxin la. Moo taxoon yonentu bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne laa yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fa yashtariyahu fa yu'tiqahu. Rawahu Muslim. Kon loolu day tekki maanaam waajur foor gi nga xam ne nii foor na ko. Kon nag nañu gën a fonk suñu waajur yi, te xormaal leen, te màggal leen, te toppatoo leen. Su boobaa rek lépp lu ñu bëgg yóotu ko dañ ca mën a jot. Lépp lu jafe woon dana yomb, lépp lu dëgëroon dana nooy. Te tamit ñuy sàkku ñoom si seeni ñaan mu jiitu ci ñaani kunut ñoom, ñi sàkku seen ngërmande teg ko ci ngërmande ku dul ñoom. Su ko defee, ndax bu ñu ñëpp gërëmoon te waajur yi gërëmun ñu tamit, kenn mënuñoo teree torox. Wante bu ñu waajur gërëmee, ku ñu gërëm mu gën a baaxati. Bu ñu kenn gërëmut tamit terewut moom dana baax. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax si waajur yi, fonk leen, toppatoo leen. Su ngeen bëggee xam waajur ak dëngee ko li muy jural boromam, ngeen topp ñu ëllëg ci waxtu wi. Seen mbokku Hady Niass moo nekkoon ci micro bi, feggoog Oustaz Assane Diouf ci xarale gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Xadiisu sabaax, xadiisun yawmi maa al ulamaa wal musaqafin xawla al islaam wa mawaadi saa. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam